Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Avion bu bari coow lool moo di avion bu bees bi ñu ne moom la Macky Sall jënd. Ubbi L'Observateur, ab roplaan Airbus A320 Neo la, 16 ci weeru sulet gi ñu jëm ci la ñu koy jébbal Macky Sall. Xibaar la bu ñu nangoo ci ministre Omar Gueye, porte-parole gouvernement bi. Waaye L'Observateur xamal nañu ne bi xibaar ba jibee fa la coow la tàmbalee. Nee nañu avion commandement présidentiel bu bees bi dañu ko jënd ngir mu wuutu bi fi nekk dip A319 boo xam ne am na 20 at. Ba ñu koy jënd, occasion la ñu ko jënde woon, maanaam deuxième mai la woon. Te it màgget gu mu màgget tax na atum Yàllaa ngi avion bi dawul. Avion bu bees bi président jënd ci budget ministère des Forces armées ci la ñu ko jënde. Mi ngi woon ci budget 2019, 2020 ak 2021. Njëgu avion bi 60 milliards la. Ci ñaari tranche ca la ñu ko war a fay. Tranche bu njëkk bi dañu koy avance bu ñuy commandé, li ci des bu ñu libéré avion bi ca la ñu koy mottali. L'Observateur nañu waaye nag frais yi war a dem ci avion bi du loolee rek, ndax ay aménagement war na ci. Ne président Macky Sall sant nañu defal ci ministre yi ay cabine présidentielle yu am ci biir ay bureau, ay toilette ak lal yoo xam ne bu ñu sonnee dinañ ci mën a bàyyee ko. Ndax nee na moom Macky Sall su ànd ak ministre yi tukki, gis leen ñu lemu ci siège bi di nelaw, da leen di yërëm. Le Quotidien nañu avion présidentiel bi ñu jënd, bu doon nit ñu ne dafa awlu, ndax fa mu juddoo fa la ko coow toppee. Ñu bari li leen ëllëm moo di fan la ñu war a mën a jëlee xaalis bu ñu toll ba koy dugal ci boobile roppalaan. Le Quotidien dolli ñu ci ne li gën a yokku jaaxle gi xiini mine gi moo di porte-parole gouvernement bi di Omar Gueye, bi muy joxe xibaar bi démb ak di ca wax ak doon leeral, tuddul woon benn yoon lu jëm ci mbiru xaalis. Nee na yëf yi secret défense la. Cheikh Omar Sy mel ne ku naan ñu ci xët mu njëkk journal L'Info: mais ministre Omar Gueye mi kan la yàpp? Kañ lañ jëndum avion doon secret défense ci réew mi? Avion commandement présidentiel bi waral coow li, yéenekaay bi nee nañu 100 milliards la jar. Lii Quotidien ne ko yeggul foofe. Roppalaan bi président Macky Sall jënd ngir ay déplacement am, 59 milliards lay jar. La Tribune dëggal njëg gi, 59 milliards, ba noppi tegal ñu ci ne ak lu avion bi mën a jar du farata, ndax mënee suta nekk ci réew mi mel ne Sénégal, nit ñi di bëgg a dee ndaxuk ñàkk koom-koom gi fotoñu. Macky Sall nekk ci li mu nekk si ngi ñu ci bay jël lu ëpp 59 milliards di ko dugal ci njëndum avion. Journal bi di laaj ndax ak fi réew mi tollu tal nañu loolee. Leneen lu ñu Les Échos dolli ci coow li moo di avion commandement présidentiel di A320 Neo bi ñu jënd. Dëgg la, roppalaan la bu rafet te mën a yaxanal, waaye daraam wóorul. Moo waral ba bi ñu koy jënd am nay expert sénégalais yu ñu yónni fa ñuy defare roppalaan ba ngir ñu teewa lépp. Source wa wax ñu ne avion bi ñuy wax sax dafa bari ay lees waxul yu ci am. Benn ca moo di roppalaan bi 2018 la ko état bu Sénégal commandé woon. Politique ak Libération mi ñuy wax ne l'homme des affaires bii di Harouna Dia jot na wàllam. Ubbil yéenekaay bi. Convergence jeunesse républicain di ndawi COJER ci diwaanu Kanel ñoo doon conférence de presse démb. Fa la ñu ñaawloo bu baax a baax doxalin ak manipulation gi ñu ne moom la Harouna Dia di def ngir bëgg a gàkkal derub ministre environnement di Abdou Karim Sall. Ndawi COJER yu Kanel yi, ci kàddu Ibrahima Sidiki Daaf mi leen jiite journal bi, nee nañu tuumal nañu Harouna Dia. Nee nañu ci tànki war Macky Sall ci wotey présidentielle 2024 yi ca la nekk. Ci ñi nekk ci waajal élection locale yi 2022 yi, nañu xam ne mbir yi du yomb ca Tiwaawoon. Réew mi Quotidien bind na yëf yi tàmbali naa jax ci week-end bii ca Tiwaawoon, ne ci jamono ji nga xam ne kii di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou déclaré na candidature ca mairie bu Tiwaawoon. Ca Tiwaawoon googee bari na fa ñu fa nekk ñu jàppoon ne affaire bi Mamadou Diagne Sy Mbengue la. Te ndaje mi amoon keroog ci stade municipal ba wane na ko. Ñoom dañoo jàppoon ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgou cas importé la ca Tiwaawoon, ndax Mboro la dëkk. Firnde li moo di baayam ne woon na maire bu Mboro, frère amit ne woon na député bu Mboro, bokkut ak Diagne Sy Mbengue mi nga xam ne doomi Tiwaawoon tigi la. Al Amin moo ko tànnoon ci kaw proposition bu Macky Sall. Amadou Ba aw nitamit jug nañu, fipp nañu. Source A ak li Quotidien wax ñu ne ñi koy jàppal tànk moom Amadou Ba nee nañu duñu bàyyeeti benn politicien ba benn chasseur de prime mu di ñiy wut lu ñu am di jugati di dal ci kaw Amadou Ba. Ku ko fi defati danañ ko diggaale ak yow. Ànd sàmm jikko yi ak ndaje mi ñu doon def keroog ngir di ci xeex mbirum góor jigéen ak lu ko daganal ci réew mi, mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool. Le Témoigné nañu niti diine yi ci réew mi ak askan yu jug nañu ànd xeex ak ngóor jigéen ngir mu bañ a dagan ci réewum Sénégal. Sud Quotidien nañu fenn desul ci xeex bi, muy ci Ndakaaru, di ca Kees, ca Mbuur, ca Sédhiou. Ci gàttal, mbedd mi yépp a génnoon ngir ñu bañ a daganal ak ngóor jigéen ci Sénégal. Sénégal ak bi ñu fiy dégg bés bu nekk. Yëral xët mu njëkk Source A: xale bu ndaw bi toll ci 2 weer ak genn wàll gi ñu fekkoon mu faatu, ñu sànni ko ci ab foos. Yéenekaay bi ne nañu enquête ba dem na ba sori, am na it kuñ ci jàppagum, di benn xale boo xam ne nee na moo ko def. Li tax mu def ko, nee na mooy da doon fayantoo ak sëriñu daaraam, ndax li ko sëriñu daaraam bi di pine dafa bari. Ngir mën a fayu loole nag moo tax mu jël doomu sëriñu daara bi dem sànni ko ci foos ba.
Savon.